Tukki di laaj addiya. Wër gi ñuy wër di fekk taalibe yi fañ nekk di leen laaj addiya ak la fay xew ci ay mbir yoo xam ne ni day feeñal sunu humanité, loolu bokk na ci li indi ñàkk li indi wàññi war ma ci diggante kilifa yi ak ñi njilif. Ndax ku nekk xam na ne nga jóge fii dem ba bitim réew, koo xam ne nii mësu leen a mësu ta ñemee bokk ak yow am néeg, mu dem ba bokk ak yow benn lal, war ngaa xoolaat li ci xew. Ku nekk xam na ne itam doomu aadama doomu aadama rek la, koo jaxasool bu yàggee sa nit dana feeñ. Te am na ñoo xam ne nii jàpp nañu sëriñ si duñu ay nit, bis buñ gisee ci ñoom melokaanu nit dañ leen daal commencé xel ne man kat jàppoon naa ne moom du mel nii. Am ñoo bu ñu la gisoon ngay lekk dong lekk rek, bu ñu la gisoon nga koy def, ñu jaar jàpp ne maanaam sëñ bi wërta lekk. Loolu ñu war ko bàyyi xel, ndax sirriya secret boo gis, mbooloo moo gis secret moo ko yor, mbooloo moo gis ci àdduna ay secret moo ko yor. Secret yooyu nag ku nekk daa am loo ci war a xam ak loo xam ne ni waroo ko cee xam. Waaye nag bu ñu jëlee secret yëpp ne ko tànjang ci kanam mbooloo mépp, la muy indi li muy jur xam nañ. Léeg-léegi nit nettali na la, léeg-léegi nit nettali la ku jógee bitim réew nettali la benn xissa bu sensible ci yoonu murit, bu doy waar sax ci yoonu murit, mu nettali la ko, nga ne ko ah waa waay foo ko dégg, mu tuddal la kilifa gu mag ne la moo ma ko nettali ba mu ñëwee suñu dëkk fam ci ñun la daloon. Nga xam ne loolu ñëpp xam nañ ko, maanaam am na ci ñoo xam ne nii buñ demee fa ñuy dem ñoom ñooy yore ñooy animé jotaay bi. Yooyu xamul tax ñu koy def nag, waaye almuhim noonu lay demee, ndax man loolu dama ko dund. Man dem waaye fii ci Sénégal gi donc am na barab ba ma nekkoon boo xam ne nii jamono yi boo fa demee maanaam dalukaay yi jamono ji nekk ñaar wala ñett ay ci ay doomi kilifa ña ngi fay wàcc, ku dem keneen ñëw. Waaye dangay gis nit ñi ni ñuy doxal ak ñoom, wóor la ne lii am na lu muy jur. Gis naa ci ñoo xam ne nii dëkk boo xam ne nii boo fa ñëwee dañuy wër a wër ba dajale, président daal day dajale, bu dajalee ba dajale du am lu ma 100, ay ñaar dërëm dërëm ñu koy jox, bu ñëwee xëpp la ko. Day mel ni suñu yenn mbokk yi ñëw fii ñu leen di jéppi, suñu yenn mbokk yi ñëw fii di wër kër seen si ñu leen di jéppi, ñu nit bu ñu demee foofu noonu la ñuy jéppee. Gis koo xam ne nii bu la masaan dégg def sëriñ ñëw na fii, day yàkkamtee ñëw di ko raay di ko fóon, nga dem ba boo solee xaftaan sax bu ñu la séenee daw. Loolu war nañ koy xalaataat. Kon génn googu muy génn di wër di laaj, loolu fi la xaqiiqa ah xaw ma mën naa ñàkk wala mënta ñàkk, waaye daal bokk na ci li nga xam ne ni mën naa andi sabab soosu. Bokk na ci li koy indi itam, man nit jàmbat na ci man koo xam ne nii bitim réew la nekk, mu ne ma man daal gaa yi dañ maa jaaxal. Gaa yi nag bu ñu ko waxee, bu ñu la tuddaloon gaa yi da ngay yéemu. Mu ne gaa yi dañ maa jaaxal ndax nun gaa yi bu ñu ñëwee fële ñoo ñuy animel, te bu ñu ñëwee fii bu ñu demee seen kër duñu leen mën a gis. Loolu jaaxal nañu. Gisal xalaatin boobu. Loolu kon fi la xaqiiqa lu mat a xoolaat, lu mat a xoolaat la, xam ne am nay sabab, waaye daal mu ngoog. Bokk na ci li ko indi itam kilifa yi di rawanteeg ñi ñu war a yilif ci mbirum àdduna. Politique bi ngay gis, ñun bokk nañ ci ñi gëm ne ab sëriñ dafa war a politique, waaye nag dafa war a wane méthode bu gën a baax ci politique. Waaye rek nag politique dafa war a politique ba mu tax mukk yow nga nekk kilifa dem ci bara jataay waroon faa wane royteef, nekk fa jiite xeex ba, jiite saagee, jiite xuloo ba, yaa ngi yàq deru kilifa yi. Te loolu rawante gi moo ko indi. Kon ñun mbirum tasawuf bañ nañ ko ba kilifa gu ciy wax discours am bépp mi ngi ci xam leen ne àdduna amul solo, àdduna amul solo, àdduna amul solo, bàyyi leen xel àllaaxira naa mag naam. Loolu mooy discours bi lépp. Ba noppi nga bëgg a wëlbatiku nag di rawanteeg ñoom ci wàllu àdduna bi, loolu am na lu muy jur, te loolu dana ci feeñ. Alal ji nga gis léeg-léegi nga séq ak kilifa alali àdduna rek mu doxale ci noo xam ne nii ci ngay jaare yow xeeb ko moom, te bu la Yàlla suturaal da nga ci jaare xeeb yeneen kilifa yu baree bari. Kon loolu ci la bokk. Beneen it bi ci bokkin mooy noonu ci suñu bopp léeg-léegi, xëy na kilifa yi sax la ñu maanaam léeg-léegi ni ñuy joxante orma ci suñu biir dañ koy def ci façon boo xam ne ni sélectif lay doon, maanaam dañuy tànn ñi ñuy jox orma ak ñi nga xam ne nii. Loolu xëy na beneen affaire la, waaye ci la bokk, sabab yi la bokk, duñ ci yaatal lool lool. Beneen a ngi nii boo xam ne nii bokk na ci li koy indi worma ji wàññi ko ci biir doxalin, mooy kilifa yoo xam ne nii dañuy toxoo ci àll bi dem ci taax yi dëkk fa définitivement. Loolu ku déglu xitaab discours Sëriñ Maam Thierno bi mu mujj def ci kori gi wax na lu mel noonu, wane ne sëriñ si ndaw si nañ jóge ci taax yi te dellu ci tool yi. Ndax ku nekk xam ne nitub daara bu demee ci taax, li taax mën a def ci moom ku nekk xam na ko. Ku nekk yàgg naa dégg Cheikh Mamadou Fadil mu wax ci discours am ne Nañ bàyyi sowu beeg waa sowu te dellu, nañ bàyyi sow beeg waa sowu te dellu ci penk bi. Kon dellu ci dëkk cosaan yi, loolu mënta ñàkk. Kon dëkk gi nga dem, nga dem dëkk ci dëkkub taax, taax di def ci yow li muy def ci yow, bu yàggee mën naa indi worma ju wàññi ko sa digganteeg moom. Sëñ bi ci boppam, Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, sëñ bu mag bi, bi mu ñëwee Jurbel, ku nekk xam na ne tubaab bi li taxoon leen di Sëñ Tuubaa Jurbel, bokk na dañoo xam ne Jurbel ay taax la, te bu ñu fa indee sëñ bi, taalibe yi ñëw fa, taax yi mën nañu leen soppi ci lu gaaw. Xëy na nag amuñ ci réussir bi ñu ci bëggoon dëgg-dëgg, waaye nag ku nekk xam na ne ci yoonu murit bari na yi ci xew yoo xam ne ni ci état bu Njaareem ci la xewe. Tey boo jàngee mujtamaaw xarnu bi, maanaam li Sëñ Musaa Ka di way ci xarnu bi, melokaan yooyu yëpp Njaareem la amee woon. Moo tax tubaab yi bi ñu indee sëñ bi Njaareem, sëñ bi daal di xam ne tubaab bi li bëgg te mooy fii ay taax la, te bu fi taalibe yi saxee mën na am jikko yum def ci moom yu bokkut ak yam bëggoon. Daa daal di xool ñi nga xam ne nii jàpp na ne ñoom ëllëg bu leen wanee gannaaw ñoo koy sàmmal ndono li, mu daal di jël ci ñoom ay matukaay, daal leen di génne Njaareem, moom ñoom mu daal di génne Njaareem. Moo tax ci 1912 ci la yebal Maam Cerno ne ko demal sanc Daarul Muxti, mu sanc fa. Mu daal di yebal Sëñ Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil ne leen dem leen sanc ay dëkk ci Touba. Ci 1913 Sëñ Modou Moustapha sanc Ndindi, Sëñ Fallou sanc, Sëñ Modou Moustapha sanc Tindoodi, Sëñ Fallou sanc Ndindi. Sëñ Massamba Daarul Karim la ko yebal ci 1913 mu sanc ko. Sëñ Mbàkke Buso teguñ ci at yu néew mu ne ko demal sanc Gédé ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom mosuñoo dem Njaareem. Waaye ñi nga xam ne tey ku nekk xam ne ñooñu ban taxawaay lañ am ci ndonol sëñ, amuñ ci kenn ñoom koo xam ne nii mas ngaa dëkk Njaareem, boo fa demee gan nga fay doon. Loolu kon lu war cee jàngate ne ku ci bëgg, ku ci toog nekk ci tout tànk te bëgg a sàmm ndono li la say waajur bàyyee woon, il faut que nga nangoo dellu ci àll bi, nangu faa toog, ndax mooy tax ñu mën a sàmm ndono li. Bu ko defee waa taax bu ñu la fekkee ci àll bi, yow yaa leen di soppi, waaye ñoom duñu la soppi. Kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne nii jàngat nañ ko te gis ne bokk na ci yi nga xam ne nii mën naa andi war mo ji wàññiku ci biir njàngalem sëñ bi. Ku nekk nag yaay xool fi ñu ci toll. Mu des nag xëy na kon tuuti rek ay solution yoo xam ne ni jàpp nañ ne bu ñu ko defee xëy na rubama mën naa am ñu dabaatal lenn ci li xew. Bi ci njëkk nag mooy nu former ndaw ñi, ñi nga xam ëllëg ñoo war a ŋànk ndono li, ñu former leen. Former leen ci wàllu jàng ak former leen ci ni ñuy jiitee mbooloo. Xam ngeen ni jiite mbooloo aw jàng dong du la ko may, waaye ay melokaan la yoo xam ne ni day ne ci nit, day ne ci nit nga door a mën a jiite mbooloo mi. Dégg ngeen sëñ bi kam yabaloon ci banque ma ne ko demal mu dénk la, ba mu demee lu gàtt la ko dénk, da ko ne bu ngeen nekkee sëriñ day ñu nekki taalibe, bu ngeen nekkee buur ñu nekki dag. Leçon bu gàtt la, waaye moom mooy liy tënk loolu. Kon formé waat nit ñi, ndaw ñi, ëllëg ñi nga xam ne nii ñoo war a nekk ci kanam mbooloo mi, ñu formé waat leen ci ni ñuy jiitee mbooloo mënta ñàkk. Loolu benn la ci. Bi ci toppit mooy ñu fexe ba njàngaleem sëñ bi ñu tasaare ko, te lépp lu ci nekk lu koy kooj ñu dindi ko. Yenn dégg naa yeeg yenn nangam yooyu nga xam ne teguwut ci fu wér, ñu fexe ba raxas ko ba mu set ci wicc. Intérêt personnel yi ñu ciy dàq itam ñu génne ko ci. Ndax kilifa gu mag ci yoon wi day wax ne moom jàpp na ne kilifa ci yoonu murit du honneur waaye responsabilité. Te wax nañu sëñ bi daan, maanaam mag ñi daañu wax ne ku xamoon ci li nekk ne jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, ku xamoon responsabilité bi ci nekk, nit du la ko wax mukk sa bëñ di feeñ ngay ree, ndax da ngay xam li ci aju. Doomu aadama ne yow, Yàlla jox ko xel, jox la lim ko jox lépp, mu wëlbati ko moom nangoo jël lépp teg fa li ñëw ne la jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, topp sa gannaaw. Kooku ku xam responsabilité bi ci nekk da nga tal leneen lu dul di ko damoo wala nga di ko def ay pexe. Kon loolu ci la bokk. Nañ jéem a dellu tam ci métier mi nga xam ne nii moom la sëñ bi métier woon. Ndax ab sëriñ tekkiwul ne maanaam damay jàpp sa loxo ëllëg ne la demal dugg àjjana, déedéet. Dama naan la tegal fii sa tànk, tegal fii sa tànk, boo ko bàyyiwut ëllëg fu nit ñi baax ñi nekk da nga fa nekk ànd ak ñoom. Mooy orienté la, di la jubanti, di la teg ci yoon, ànd ak yow ñu cay dox. Ëllëg fu sëñ bi nekk nga fekk ko fa. Loolu moo doon métier sëñ bi mu kon mooy jàngale, jàngale ak yar ak orienté nit ñi. Loolu nag li muy feeñ rek kon mooy dafa am loo xam ne am na solo lool, mooy dajale mbooloo mi am na solo, waaye dañ ciy nekk ba fàtte li ëpp solo lépp, te mooy mbooloo mi boo leen dajale nga teg leen ci yoon. Loolu moo doon métier sëñ bi. Nit ki nag boo ko bëggee teg ci yoon, doo xool lam lay jariñ, da ngay yemale mu jariñ la ko ak mu ñàkk la koo jariñ, waaye bu wax ko dëgg jotee da nga ko ko wax.
Léegi nag nun war na noo xool fi ñu toll ci mbir moom. Il faut que tam ñu wàññi rawanteeg ñiñ bëgg a jilif, ñu wàññi rawanteeg ñoom ci mbiri àdduna. Ndax tasawuf, ku nekk xam ne lam doon jàngale mooy nooy dëddoo àdduna. Loolu la tasawuf doon jàngale. Xëy na dëddu àdduna nag leneen la, beneen tomb waxtaan la, waaye loolu la doon jàngale. Waaye nag nit ki mënoo koo dëdduloo àdduna ba noppi nag, ba noppi yow bëgg koo ëppale ci àdduna bi nga koy dëdduloo, loolu mënta nekk. Loolu tam nu gën koo bàyyi xel. Xëy na nag am na loo xam mënta ñàkk ci dund, loolu mënta ñàkk, waaye daal noonu la demee. Kon liñ waxoon tam léegi ci tukki yooyu tam, nu xool nu muy wàññi ko, nu muy wàññi ko nag, nu xool nu muy wàññi, loolu tam leneen la. Ku nekk xool xam li ci sa responsabilité, ndax yow sàmm njàngaleem sëñ bi ak tukki am alal lu la ci gënal, nga jël sa décision. Ñu xool it ku nekk nangoo def sa autocritique, mooy nga xool ne man mii mbir mi nii mu demee ban cër laa ci am, nga nangu ko nag, wóor la ne yow mi am nga ci cër, nga nangu assumer responsable ba mat sëkk, li nga war a jubbanti sa bopp nga jubbanti ko. Loolu tam mënta ñàkk. Te loolu nag ku nekk am na loo xam ne nii mi ngi ci def nga ko, leer na la, xam nga ko, def nga ko, mu wóor la ne bokk na ci li sabab lii ñuy waxtaane tey, la cay sa responsabilité nga nangu ko assumer ba mat sëkk. Kon su ma ko doon tënk damay wax ne problème moom bu mu mënti doon, wax nañ ko ay yoon yoon, soo ne xasee ne lii mooy jafe-jafe bi, boo ko bëggee régler da nga koy wëlbati rek mu jox la solution bi.